Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dikkaat ak yéen ci jotaayi Ramadan. Ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu nangul nu jaamu Yàlla yi. Ba tey rek ci téere Borom bi tabaraka wa taala, nu ñu ko war a jàppe ak nu ñu war a wattandikoo di ko sori. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ñi nga xam ne ëllëg, wal iyaasu billahi, dañoo texee di leen wax ne: xad kaanat ayaati tutla alaykum fa kuntum ala aqaabikum tankisuun. Sama aaya yi day doon nañ ko jàng ngeen di ko dégg, waaye dafa mel ne da ngeen doon dellu gannaaw rek, di dellu gannaaw rek, di ko gën a sori. Dellu wax ne: alam takun ayaati tutla alaykum fa kuntum biha tukazzibuun. Moo ndax sama aaya yi nekkul woon ñu koy jàng ngeen di dégg, waaye ngeen di ko weddi. Bu ngeen ko weddiwut ci seeni làmmiñ it, weddi ko ci seeni jëf, weddi ko ci seeni doxin, te mooy di doxe doxin woo xam ne wuute na ak Alquran. Dellu waxaat ne: afalam takun ayaati tutla alaykum fastakbartum wa kuntum xawman mujrimin. Moo ndax sama aay yi nekkul woon ñu koy jàng ngeen di dégg, waaye ngeen di rëy rëylu, nekk nit ñoo xam ne ñu kàccoor lañu. Yooyu yëpp ay tëkku la. Te Borom bi nee na woon nag: fa sakkir bil qur'aani man yaxaafu waidi. Alquran ji na nga ci fàttali ku ragal samay tëkku, ku ragal samay tëkku man Yàlla. Te suñu Borom mi ngi tëkku ñi nga xam ne ñi ngi wan gannaaw alquran, ñi ngi ñàkk a dund alquran, ñi ngi ñàkk a jéem a xam li alquran di wax. Suñu Boroom tëkku na leen tëkku yu metti. Nee na: awalam yakfihim anna ansalna alayka alkitaaba yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa zikra li qawmin yuminun. Moo ndax dafa doyul nit ñi ne wàcce naa ci yow téere bii, ñu di ko jàng ci ñoom ñuy dégg. Dégg gi ñuy dégg alxuraan de ak jàng gi ñu koy jàng ak leeral gi ñu koy leeral, inna fi zalika la rahma. Nee na loolu de yërmande ngi ci, waaye ak fàttalee ngi ci itam ci nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla. Kon nag ba tey rek suñu Boroom tabaraka wa taala dinu wax màggaayu alquran, waaye dinu wax itam musiba mi nekk ci sori alquran, ci ñàkk koo jàng, ñàkk koo déglu, ñàkk koo settantal, ñàkk koo topp, ñàkk gindiku ci alquranul karim. Loole day rëccu rek lay jural jaam bi bu ëllëgee. Kon nag nañu xam ne àdduna bii lu gàtt la, ñu waajal sunu ëllëg. Te liñ koy waajal nag mi ngi fi, muy alquran mi nga xam ne moom boo ko toppee mépp mbir moo soobu rek, la ci gën a jub, la ci gën a màgg, la ci gën a mat, la ca ëpp njariñ, moom la la alquran karim di tegtal. Kon nag nañu profitoo ci weer wi di jàng alquran, di dëgëral liñ ci mokkaloon, di jéem a dolli liñ ci mokkal, waaye di ko jéem a dégg nag, di ko jéem a leerlu, di ko jéem a jëfe, def ko muy suñu programme mu dund. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq te nangul na suñu jaamu Yàlla. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.